Su ko defee, wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim. Ma di ci tudd baat bu foo te ñaaw te du dëgg. Moo di Yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu ñu la mënoon a dëmm dëmm la, lekk la benn yoon, te dëmm nag amul. Seydil Hadj Malick bind na ko, nee na ku ni dëmm am na dinga dem safara, ndax dëmm amul. Waaw. Nee na nit du lekk nit ci ndëmm. Nit mën na lekk nit ci loru. Mën nga bokk ak nit ndey ak baay, ngeen di tukki ba xiif, gisatu leen lu ngeen lekk, te yéen a bokk ndey ak baay. Sañ nga dagg ci taatu kooka lakk ko lekk, mu dagg ci sa taat lakk ko lekk. Loolu moo am. Mais fekk jàmbur nga ni ko dëmm nga, moo doone ku ko wax dinga dem safara, parce que amul. Et pourtant am na ñu ko daan fegoo pour ni dañu bañ dëmm lekk leen. Nga gis njaxas mi nag commencé. Waaye wa in yakaadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim, xaqiqa la.